Mooy xéewal bi gën a rëy ci xéewal yi mooy jàmm.
Mooy jàmm ji, waaw.
Mais imam, Sénégal ak jàmm.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi.
Waaw.
Ah, xewal génne ci yéen, ci Yàlla la bàyyee ko. Yàlla nag may la jàmm, sëñ bi, nga bëgg a jaxase sa bopp ci ñàkk fayda la bokk. Xaw ma fu marché bi mujj. Bi may dugg am na ku ne ma autorisé nañ ko. Xaw ma gars yi ngi ci tali bi, xaw ma, je ne sais pas.
Ok, xam nga li xew.
Xamaguma li xew. Bi may dugg nag nee nañ ma autorisé nañ ko, am naa information boobu.
Ok.
Ma wax ko benn journaliste, mu ne ma ñu ngi vérifier. Ma ne ko merci beaucoup.
Ok.
Mais li am solo mooy réew mi daal, imam, nañ ko tabax ci jàmm. Imam, wolof Njaay def ne jàmm ci la ñëpp xaj. Jàmm ci la ñëpp xaj. Yéen yi, ah, mais sëñ bi da booy xool gaa ñi da nga leen di jëppi ay imam. Et puis dañoo yeb Sénégal yi. Politiciens yi dañoo yeb Sénégal yi.
Lu tax?
Dañu yeb Sénégal yi, imam. Mais Sénégalais ga ma xamoon, ma fier ci doon Sénégalais, imam, ak ñoo man élection Sénégal. Ak ñoo man élection.
Ma loo bëgg wax?
Du ñu coow, du ñu sànn, du ñu def dara, seen kër yi la ñuy toog civilisé. Mais man nañuy fal, man nañuy fal, imam.
Ok.
Ah mais imam, 2000 fi la ñu fekk. 2007 fekk la fi, imam, ak lan, 2012.
Oui.
2010 la fekk la fi. Xoolal Sénégal yi woote.
Mooy alternance yi.
Alternance yi mel ni réew mu tas. Moo tax duñ fi nekk di sànniwante xeer ak yuuxuwante, déedéet, ñu ngi xool, Sénégal yi ngi xool.
Imam, ñu ne c'est pas autorisé.
Ah bon?
Waaw, loolu la wax.
Ok, moo taxoon bi ma ko waxee mu ne léegi ñu ngi vérifier. Kon autorisé wuñu ko. Merci beaucoup. Nee nañ autorisé wuñu ko, dañu am information autorisé nañ ko. Moo tax bi ma ko waxee dama ne lii est-ce que du.
La Cour suprême rejette la demande de Yewwi Askan Wi, mais site emedia.sn.
Merci beaucoup.
Ok, dañ ko rejeté.
Merci, dañ ko rejeté. Merci beaucoup, loolu lañ amoon. Bi ñuy dugg dañ ne autorisé nañ ko. Mais ndekete autorisé wuñu ko. Mais li ci am solo mooy autorisé nañ ko, autorisé wuñu ko yëpp, li ma wax rek mooy sénégalais yi, man. Sénégalais yi, man damay bég ci ñoom léeg-léeg, imam. Bu élection ñëwee, dañuy xam li xew, civilisé, ah, dem woote, toog seen kër, imam.
Oui.
Fii Sénégalais yi ñooy fal, ñooy folli. Su ko defee nag ñi ne ci mbedd yi di saaga wanteeg di dóorante, sëñ bi, imam, dama yaakaar ne am jot la. Waaw, dañu am jot la. Dañu toog rek ba heure bi jot, bu élection jotee dañuy woote ci, imam. Yaa ngi sa carte, maa ngi ak sama carte, imam. Keneen na ngay carte am, nañ denc ñun, buñ saaga wante, buñ dóorante.
Ok.
Bu ko defee ñu ànd civilisation ba ñu xamee woon, ñu def ko rek bu élection jotee rek yu ma rek jàmm di jàmm. Wax dëgg Yàlla, réew duñ ko ut ci fitna, fitna baaxul, imam. Surtout yi xew Sénégal léegi, imam, saaga wante yi.
Mais en parlant de saaga, Gis nañ ni imam, saaga naka la mel ci diine, maanaam saaga naka la mel ci diine, naka la islam maanaam di ayibale li nga wala
Hein? Daf ko ŋàññ lool, yonent bi daf ko ŋàññ lool.
Saaga ci boppam.
Waaw, daf ko ŋàññ.
Ok.
Nee na jullit du ñaaw làmmiñ, du bon làmmiñ, du xesaw làmmiñ, du saaga. Saaga dafa bon, imam. Imam, sa làmmiñ bi am na leneen lu ci mën a génn lu gën a rafet saaga.
Fal yaqul xayran aw
Merci, parce que yow saaga bi ngay saaga, avant muy dem ci waa ji du ko takk, mais tax sa làmmiñ li maanaam léegi yow la ñàkk a takk, imam.
Laal nga ci.
Si gémmiñ ak ni làmmiñ yi baaxee, ni gémmiñ setee, imam, ak lañ ci war a dugal, nga jël kàddu yu salte dugal ko ci sa biir gémmiñ, da koy génnee, imam. Takkaloo ko kan ko saaga, sa gémmiñ nga xasewal yaa, imam.
Kon saaga bàkkaar la.
Saaga bàkkaar la, bàkkaar bu rëy la. Bàkkaar bu rëy la, te ki la koy jégal mooy ki nga saaga. Yàlla moom yoonam newu ci. Ka la koy jégal mooy ka nga saaga.
La ilaha illallah.
Saaga rafetul. Mais léegi imam, dafa mel ni daal ñi bëgg a am bës yëpp léegi daal saagakat yi daal léegi Sénégal ñooy star yi.
Waaye imam, fekkente ne boo saagaa tamit yenn kilifa yi dalal tamit, est-ce que loolu baaxul?
Da nga ne boo saaga président recevoir la.
Ah, noonu la.
Waaw, loolu ngay wax kay, bu fekkee boo saaga président recevoir la.
Waaw.
Ah, loolu doy waar di. Imam, président il est seul, dafa wéet, amul protocole, dafa wéet.
Amul premier
Imam, sama président bopp la.
Ndeysaan.
Te li ma gis neexuma, su ma neexee ma ne li ma gis neexuma, imam. Amul protocole, amul conseil, amul dara, il est seul.
Ah, il est seul.
Il est seul, te loolu ñun bi ñu koy fal, defe naa ne faluñ ko moom kenn.
Maanaam kilifa du wéet.
Kilifa du wéet, kilifa du wéet, surtout président de la République, imam. Waroy wéet, waroy dem yow kenn. Utal nañ la yëpp di leen fay, utal nañ la protocole di leen fay, utal la ay garde corps di leen fay, utal lay médecin di leen fay, utal lay oto ay milliards, imam, jox la suñuy avion, foo dem ñoo la yóbbu. Ki ngay toogal war nañuy neex, imam. Ki ngay toogal war nañuy neex, waaye lu leer laa lay wax. Waaw, war nañuy neex parce que moomoo ko, ñun ñoo ko moom, suñu yëfu bopp la. Pourquoi ñu gis suñ président muy toog di toog di toog di recevoir ku ko saaga ak nit koo xam ne kenn xamut lu mu doon, imam? Ba pare nag di ci dal journaliste yi, naa leen yéen doon leen journaliste, man maay journaliste. Ba pare statut ko diggante moom ak président.
Mais imam nag, président suy waxate moom France 24 la waxee.
Waaw, mais yooyu baaxul waay de. Kii ma waxal du maanaam kii ma wax, kii ma gis man du France 24. Man benn rappeur laa gis mu toog ak moom, te gis naa rappeur ba di ko saaga encore, imam. Moo tax ma ne il est seul, président il est seul.
Ñi ko jege nañ ko dimbali. Imam, ñi ko jege nañ ko dimbali. Suñu président bi, il est seul, Yàlla xam na ko. En tout cas li ma gis daal, ko président bu am conseil, am ay protocole, doo ko def. Déedéet, nañ ko dimbali waay saa waay.
Ok, ñu bañ bàyyi nu muy demee.
Déedéet, nañ bàyyi moom nii muy demee nii baaxul. Yàgg naa ko wax imam, ni muy demee baaxul. Li ma gis nag moo gën a bonati. Nañ ko dimbali, suñu président de la république la.
Mais imam, Sénégal, on parlait de teranga Sénégal.
Oui.
On parlait de nit ñi dañu bëggante, joxante maanaam jàmm seen biir. Mais dafa mel ne benn haine moo am léegi Sénégal.
Waaw, xam nga yooyu Yooyu ngi jeex.
Nit ñi yéenante wuñu jàmm. Kaddu yi ñagas na.
Xam nga Sénégal démb bokkul ak Sénégal tey. Imam.
Lu waral loolu, imam?
Waaw, merci. Sénégal démb bokkul ak Sénégal tey. Ñun de yi ñuy gis yaruñu ci woon, imam. Mokk yi ñu gis ni yaruñu ci woon, ñemewuñ ko woon encore. Léegi ku dàq saaga yaay star Sénégal, moom laa la waxoon. Surtout nag stock TikTok daf ñu gaañ, imam.
Oui.
Wallaay ndeysaan, internet bi daf ñoo xaw a gaañ. Te mënoon nañ koy exploiter nu gën ni imam, ak a bari njëriñ.
Internet.
Waaw, mais malheureusement ku mere tey soo se làqatu ci internet ba, imam, soo ma ñemee da ngay jàkkaarloog man.
Kon c'est lâche.
Man jàpp naa ne ku cépp ku ci làqatu rek tapet nga.
C'est lâche, hein.
Ah, c'est lâche que imam, ku ci làqatu rek tapet nga. Te nag yow jamono bi nga ci làqatoo di saaga aka li la ca mën a jariñ aka bari, imam. Mais malheureusement ñun suñ internet ni mel, imam, man dem naa ci dëkk yu bari, imam, seen internet melut noonu. Barke Yàlla. Mais ñun suñu bopp dafa yàqu, dafa jaxasoo, imam, kenn xamul lan la. Barke Yàlla.
Jaxasoo na daal.
Ja baaxul waay, baaxul, suñu internet baaxul waay.
Mais imam, boo doon joxee conseil balaa ñu ubbi antenne bi.
Oui.
Maanaam ñu ngi jëm ca élection, mu xaw coow li xaw a bëre. Te keroog yaa ngi doon wax ni maanaam principe élection mooy participation.
Oui.
Maanaam bàyyi ñëpp bokk.
Oui.
Mais ni mu demee nii bari na ay restrictions. Léegi fan la restriction yi?
Bàyyi ñëpp bokk daal moo gënoon, imam. Façon Sénégal même parrainage yi baaxul. Sénégal rek la am. Nañ bàyyi nit ñi ñu dem, c'est la démocratie, imam. Démocratie nañu bàyyi la Abdou Diouf waxoon, jàkka jaajo jàkka jàngoo ko man nodd noddal.
Loolu mooy yoon.
Loolu yoon, parce que population bi ñooy fal, imam. Loolu mooy yoon. Jamono ba mu bëree nga xam ne Sénégal présidentiel sax xëy na tane na, mën nañ koy def présidentiel Sénégal 200 et quelques partis, c'est trop. Loolu moom wàññi ko, d'accord naa ca. Waaye nag yii ñuy def nii, imam, di kale ñii di def nii, yooyu baaxul waaye saa waay.
Day indi fitna.
Day indi fitna, te lépp luy indi ci fitna dindu ko. Du question ñu naan loi la wala loi lii la yoon bi wax. Yoon su naree indi fitna nañ téye yoon te indi jàmm. Mais imam, loolu la, imam, yoon taxawul. Aaya alquran léeg-léeg ñu mën suuxal ko.
Oui.
Léeg-léeg aaya ñëw ba am beneen aaya folliku. Article dañ koy changer, imam.
C'est possible.
Waaw, ñu ne article 4 nanga, mais du aaya.
Il faut mu am souplesse.
Du aaya, du aaya. Su bëggee taal dëkk bi nañ ko bàyyi. Dara du ci aaya alquran, imam. Ay nit a toog defar ko, du aaya.
Ok.
Ah, nekkul loo xam ne maanaam nekkul loo xam ne lu sell la, du saint ay, ah, du saint, saintwul. Ay nit a toog defar ko. Su naree taal dëkk bi, parce que bu ñuy teg loi dañ koy teg pour askan wi.
Ok.
Suñ demee ba mu nar a taal askan wi nañ ko dindi, imam. Seet seet buy defar askan wi, imam, loolu mooy loi.
Donc la loi doit être intelligente.
Dafa war a intelligente.
Man dafa war a am njëriñ.
Ba pare topp nit ñi, di créer nit ñi njariñ ak lu leen di développer. Mais suñ demee ba loi bi gaañ nit ñi, imam, loi boobu baaxul, nañ ko sànni fële, baaxul.
Très bien, macha Allah.
Voilà.
Loolu na loolu moo doon kàddu Oustaz Taib Socé ci Tafsir 2.0 ak actualité. Imam, dañuy ubbi li nga xamante ni mooy antenne bi. Birame Cissé moo nekk technique. Imam, jëlal sa casque. 88 628 38 38, 88 628.